La dee ñaari affaire, dangay jiite ay jàkk ak ay juma, seen juma jooju danaa fa def dara. Mu ne ma échographie yéene naa incha Allahu danaa ko def poste de santé Warjaxal, ndax yëg naa jigéen ñi coono yañ fay def. Ma toog rek ba dégg, mais ba ma koy dégg booba wax na ma ko jiitu na 10 weer. Kon ñu ne kooku neex naa tegtale fii. Alhamdulilah, dañ ko doon wax di ko liyaar di ko misaal. Alhamdulilah, dox na ba ñëw. Kii mooy Pape Malick Ndour. Léegi nag bor atte bor fay, am na lu mu leen lebal yéen soxna yi. Bu boobaa ndax lii de dañ ci bëgg a dañoo bëgg a sànni benn xeer jamaale ci ñaari picc, ndax élection yi nekkul benn élection. Dafa am dangay voté ci commune bi ba pare, mooy élection communale bi. Boo woññee ko nga fàttaliku waat itam soxla nañu fale ca Guinguinéo. Bu boobaa dañu ne nag ñun pël dañu koy wax ne nag balaa ngay duufal béyu àll nga duufal béyu kër. Haade ma faynu mbeewa lakde fayna mbeewa saare. Balaa ngay woteel ka nga xam ne mu nga fale ca Guinguinéo, bu paree ca Guinguinéo, balaa muy pare Guinguinéo ba mu fàttaliku Mbadakhoune, mu fàttaliku waat encore am na lu ñuy wax mbos mu ngi fi de, am na lu ñuy wax njaago mu ngi fi de, am na gañeeg mu ngi fi de, nga woteel koo xam ne waa Mbadakhoune la. Nga xam ne bés bu paree ci dégg nga bu toogee incha Allahu dina defar Mbadakhoune, te Mbadakhoune moom mooy Sadiga. Wala ngay fàttaliku am na koo xam ne nekk na fale mu ngi tudd diw ak diw, nga xam ne Pape Malick Ndour de toogoon na suma penc ma jàkkaarloo ak moom, kon naa ko woteel, mooy boppu fas wale. Bañ nañu ko ba tafal leen ko fii ci seen penc mi, mu ngoog ñu ñëwaat encore seddale waat ko. Mbir mi nag yàggatut, soreetut, mel na ni bésu tey bi bu delsee la. Kon bu boobaa dégg nga yal nañu ko Yàlla defal li ñu ci bëgg yëpp.
Papa Malick Ndour, ñun bu yeboo ñun la ñun jeunesse yi fii nii déjà ñun jeunesse bi ñun boo xesee ba ñu xam ne que yow sa bopp yaa ngi jàppale jeunesse bi rek, ñun ñu ànd nañu ak yow si 100 %. Te la preuve en est que ñun dañ fi am ay xale léegi cité nañu leen fi, ñu ne ñoom dañ leen da ñoom dañoo demoon ba seen jàng dafa yàqu woon, mais dafa leen jàppale kem kattanam ba monsieur le maire dafa leen jàppale kem kattanam ba ñoom seen bopp tey jii nii ñu ngi continuer seen formation tey jii nii au niveau de Mbadakhoune. Bon, monsieur Pape Malick Ndour, ñun bu yeboo man la miin nañ ko miinuñu ko, mais nag ñun suñu problème lenn kese la, moom mooy que ne ñun bu ñu xesee ba li ñuy jàppee ni moom mooy koo xamante ne que moom dafay jàppale nit ñi, te ñun xam nañ ne que moom ci boppam dafa jël ambition pour moom mu jàppale jeunesse bi. Ñun amuñu keneen koo xamante ne tey jii nii ñun dinañ ko teg bët koo xamante ne amul soxla ci jeune. Ñun képp ko am soxla ci jeune rek ñun ñu ngi ànd ak ay yow à 100 %. Te monsieur Jaraaf Ndaw moom dafa dëkk ak ñun, wax dëgg fa Yàlla mu nekk ñu nekkin bu rafet, ndax boo seetloo moom même bu dul dara sax ñun xew dafay xew sax moom ci boppam dafay bàyyi itam yëpp moom si boppam mu sol dàllam ñëw ba fii nii. Mais ndax dafay am mbooloo buy ñëw ci ñun ka la preuve en est que am na benn jour mooy jeudi bee passé, moom dafa sol dàllam bàyyi itam yëpp mu ñëw ba fi yendu ak ñun. Bien vrai que ne temps bi mayewu ko, mais moom ci boppam dafa jël li nga xamante ne dafa xaaj temps bi mu ñëw yendu ko ak ñun ba presque ay 13 heures mu soog a dem. Te dafa am mbooloo bu bëri boo xam ne dafa ñëw fekk suñu fii nii, ñu xam ne que kii moom mooy suñu maire. Kon nit ki bu la yëgul du la defal loolu. Ñu bëgg la xamal ne que ñun au niveau de Sadougane fii de ñun xam ne beneen carte du fuité fii moo xam ne que lépp bépp carte boo xamante ne tey jii ñun dañu koy sànni, duñu ko sànni lu mooy monsieur Jaraaf Ndaw ak monsieur Papa Malick Ndour. Loolu moom lu ñu seede la.
Bu soobee Yàlla suñu carte yëpp moom ci Benno Bokk Yaakaar la jëm. Waaw, léegi nag am nañ tuuti lu ñu war a joxe pour doléance. Ngeen baal ma nag ndax kaddu bi du mën a yàgg ndax baat bi daa dee. Waaw, léegi ñu soxla woon nañu tuuti bu gis nga bu ñu fi xewlee léegi bu dul base commune bi duñu mën a am base bu ñu basé fii. Yàlla ak Jaraaf Ndaw moo ñuy jàppale ci affaire kii. Léegi bu ñu demee itam boo ay siège itam commune bi moo ñuy jàppale ci siège, loolu itam soxla nañu loolu. Doléance mooy deuxième doléance. Léegi nag Pape Malick, ñu ngi lay sant di la jërëm di la wax ne dalal jàmm ba yeboo na nga xam ne nag sa xel dal fii. Ñun moom góor ñi ak jigéen ñi bu soobee Yàlla sa xel na dal, bu soobee Yàlla Carte yëpp ci yow la jëm.
Mouhamed Lamine Ndour, kontaan nañ, santaat nañu Yàlla. Fekk nañu nag ñu ngi taxaw sant Yàlla, gëm Yàlla ne gëm ne le 23 incha Allah Jaraaf Alassane Ndao dinañ ko tegaat ci commune bu Xelcom Birane ci lu leer. Teg jël Pape Malick Ndour teg ko ci département Guinguinéo. Pape Malick fii la fekk document bi, dafa fekk ñu taf ko fii avant ngeen di ñëw, ndax jëfu Pape Malick moo ko jiitu ci Sadigane. Ah, nee nañu ok, présenté na président éleveur département Guinguinéo, dégg la, bokk nañu réunion yu bari, ànd nañu fii Kongore boo Diamniadio. Gis nañ sa jëf, sa jëf jiitu na fi Pape Malick. Jëf ju baax a am solo te def nga ko. Incha Allah boo ñëwu doon yónnee woo, wallahi la ëllësi carte Sadougane yi ci sa gafaka fi lañ koy def. Dinañ ko ci def ci ngir ñaar, dinañ ko def ngir Jaraaf Alassane Ndao, comme ñu joxoñ ñu dagg ko. Jiw nañu ko te dinañ ko góob deqi ko. Wallahi la ëllësi le 23 dina leer bu soobee suñu borom. Jaraaf ku baax la, ku yëg doomu aadama la, xeebul kenn. Ku fi tis sooli jaraaf ne la yaaram kallaahu. École bii ñuy wax école arabe bi soxla nañu kuñ ci jàppale. Keroog bi ñu ko ko waxee 100 000 francs la yëkkati fii jox ko xale yi. Mu ne ma lii ci sama poche laa koy jëlee, demaguñu ci situation yi. Jaraaf Alassane Ndao, jeunesse ñi nga xam ne ñu ngi fii di ubur yaas yi, ku ci nekk tey bu feebaree faju, carte la leen defal, seen dërëm demu ci. Jaraaf bi mooy folu fii benn parc de vaccination ci biir commune Xelcom, def na deux parcs de vaccination plus benn bi mooy trois. Amul fenn fuy nag du traîner fii te ñekkuwut. Suñu soxlaa dem amuñu lu ñu yóbbu, ñu yónnee ñu oto jël ñu fi. Amul benn réunion ba ñuy rate Guinguinéo. Sadougane ak Guinguinéo sori na. Jaraaf a ko def te dinañ ko wax te dinañ ko ko fay. Jaraaf Alassane Ndao, Pape Malick te dal nelew foo yi principal bu war jaxal moo fi ñëw di la doxal, dinaa la ko yëgal. Nit suy dox lu baax nañ ko wax. Ñëw na fii di sensibiliser nit ñi pour ne pour boobaa bu ñu ñun ñoo bu ñu wotee ci commune ba pale nañ la jàpp, nañ la woteel Pape Malick. Ma ne ko dinañ woteel Pape Malick, ñi ñu fa dajeel ñun Pape Malick lañ xam te moom lañ dëkkal. Dem nañ ca saawi la fekk fa sa jëfiñ fu nee ci département bi dañ nañ fa fekk fa jëfiñ, ñàkkuñu fayda nag. Incha Allah dinañ fay naar bi xoromam.
Pape Malick, fii sa dëkk la, fii xamal ne fii mooy Dagga Sambare, te Dagga Sambare fii moom dañ laa bëgg. Gis nañ, dëgg nañ fii sa liggéey bu baax a baax. Suñu xarit Oustaz Ousseynou Ka moom gis nañ de, nee nañ sa liggéey moom gis nañ ko, waxal nañu. Di nuyu délégation bi jóge tous les villages de commune de Xelcom Birane. Di nuyu Lamine Ndour sama xarit, di nuyu délégation bi yëpp. Man nag sama wax du bari, nañu jàpp le 23 janvier. Vive les maires, vive le conseil départemental de Guinguinéo.
Dañoo bëgg la bis ni ki tey yow Pa Malick Ndour, soo demee nga wax sa mag, ñun waa Daga Sambare am nañ waa Daga Sambare te duñ bàyyi waa Daga Sambare. Waxoon nañ la ko keroog ba Cheikh Diouf ñëwee fii, xanaa message bi egg na la. Wante la dañoo bëgg su ngeen demee ba bis bi jot ba ngeen def li ngeen def, na ngeen fàttaliku waa Daga Sambare. Jimbox la de, wante la dëkk bi rayul de, wante la ñun ñëpp a ànd, ñun ñoo bokk ndey bokk baay. Te su damaa bëgg la su boobaa na ngeen xam ne waa Daga Sambare def ngeen ma conseil, wante conseil bu naqari deret a ngi nii, ndaxte bëgguma wax.
Waa Daga Sambare tey mag ñi ak xale yi ñëpp ñu ngi takkatoo pour jàppale Pape Malick. Ñu ngi ci gannaaw maire Kumba, ndax maire Kumba moom tamit koo xam ne léppam Pape Malick la ko jox. Kon bu ñu ooyee ñun ndaw yi dañuy takkatoo ñëw ànd ak moom. Kon ñu ngi remercier délégation bi yëpp ak waa commune bi, di wax ne na seen xel dal fii si dëkk bii di Daga Sambare. Incha Allah le 23 danañ jël doole ji jox ko Pape Malick, fal ko ànd ak moom mu jiiteel ñu lépp loo xam ne moom la ñu bëgg ci commune bi. Ñu ngi koy remercier bu baax a baax. Ñun nag ñu ngi nekk ci école bi fii di jàngale ba tey. Ñu ngi wax ne suñuy jàppale maire, bëgg nañ tamit ñu gëstu dëkk bi ci wàllu dëkk bi lépp, moo xam courant la, moo xam ndox la, moo xam tamit ci wàllu école bi nga xam ne tamit mooy xam école français bi la wala école arabe bi. Te suñu mudir Ousseynou, macha Allah, nekk na koo xam ne bëgg nay liggéey dëkk bi, bëgg na koo xam ne da koy jàppale pour mu defaral dëkk bi ci kanam. Kon ñu ngi wax ne ñu ngi ànd ak Pape Malick, ñu ngi sa gannaaw, ñu ngi sa gannaaw tey ba la.
Ma gërëm nag borom dëkk bi. Borom dëkk bi mooy Pape Malick Ndour.
Borom dëkk bi mooy Pape Malick Ndour. Soo déggee ma tudde ko borom dëkk bi, tudde bi borom kër gi. Fii commune bi la, mooy kër gi. Dëkk bi mooy département bi. Kon département bi moo ko yëlif, mu ëmb ay commune, dëkk yu, kër yu bëri ko, c'est-à-dire loolu mooy commune yu bëree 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 bëri. Ku ci ne nag am lu muy yëngu. Pape, ñu ngi lay gërëm, di lay sant, di la ñaanal nag Yàlla, Yàlla gën laa jàppale, Yàlla aar la, gunge la. Ku Yàlla di gunge doo waruloo ragal, bu ragal dara. Fii ci commune Xelkom Birane, danga fi am 90%. Danga ko fi am ndax amoo xaj ak seen. Li nga fi def gis naa ko. Gis laa wax de, waxuma dégg naa, gis naa. École bii mooy APE bi, te li nga fi def lépp gis naa ko. Principal a ngi fi, du ma bàyyi ma fen. Hôpital bi gis naa li nga fi def. Te li nga def fii ci tundu Xelkom Birane bi, def nga ko ci commune yu bëree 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 bëri. Kon nag war nañ laa gërëm, di la ñaanal nag, Yàlla gunge la bu baax a baax a baax. Su la Yàlla di gunge, nan la ci yokkal wér ak wérle ak tal. Sant nañ la bu baax, te dañ lay gën a jàppale nag. Bii départ la, ñun suñ mos nañ, am na kuñ mos. Kiñ dena léegi yow, dañ koo mos neexut. Dañ koo mos neexut. Kii nga mos neexut, ñu dindale ko koo xam ne am nga moom 5 at mu def nga gis, doo ko tal, doo ko dindale. Xam na li ñuy def de. Fii ku fi ne ànd ak ñun liggéey, ñu ànd ak yow. Ku fi nekk àndul ak ñun liggéey, ñu bala. Ragaluñ kenn. Amul kenn ku ñu ragal. Man mii di wax ak yow, jël nga suma doom di ko fayal Guinguinéo muy jàng, di ko fayal Kaolack muy jàng, mosoo ma gis, yaa ngi nii toog. Boobu bi muy dem armée, yaa koy fayal muy jàng, mosuma xam ni nga mel. Kon xam nga ne amoo xaj ak seen, loolu tax ma indi tur woowu. Te am na keneen ku ma dégg mu wax ko, am na keneen ku ma dégg mu wax ko. Ma jiite ko, ma jiite CEM bi nga di fi def, Prince di ma oo, di ma won li nga fi indi, ñu koy signé, lu ne indi nga ko fi. Kon sant nañ la, gërëm nañ la. Yal na la Yàlla jàppale. Dama ne danga fi am 80% fii. Te xam naa ne nag département bi kenn du la wecci de. Département bi am na ku ñu fi bàyyi woon, mu dekk ci lu ko neex, ba mu fa jógee dem na di dendaleeg yow, du ngeen dend, mënu leen a ànd.
Pape Malick, wax dëgg Yàlla, yow it gàcci ngaalaama. École CEM bii indi na fi ay matériel yu dul jeex, kenn mënu koo wëññi. Barke démb War Jaxal hôpital bi mu indiwaat fi échographe. Te yaakaar nañ ne tund wii tey fii ba Ngaañ ku bugg échographe fii ci War Jaxal ngay ñëw. Kon kuy béy ci waar, jërëjëf a tax. Kon Pape Malick, yaag monsieur le maire, ñu ngi leen di wax ne jërë ngeen jëf ati, jërë ngeen jëf ati. Wax dëgg Yàlla, suñu xol sedd na. Ñu di la xamal ne ñu ngi ci sa ginnaaw nag tey ba ëllëg. Ñun jigéen lañ, te jigéen ku ne xam na ne amul doole. Jigéen amul doole. Bugg nañ nga gën ñoo jàppale ñun jigéen ci wàllu projet. Bugg nañ tamit nga jàppale suñu xale yu ndaw yii nga xam ne ñooy jeunesse yi. Jàpp nga ci sax, parce que am nañu fi seen njàng yàqu, jël nga leen ba ñu ngi université. Am nañu seen njàng yàqu, jël nga leen ba ñu ngi armée. Kon car macha Allah, mais ñu ngi lay won ne ñu ngi ci sa kanam, ñu ngi gën a taxaw ci sa kanam. Jàppale suñ jeunesse yi, parce que ñun amuñu doole, suñ doom yi mooy suñu yaakaar. Kon gën a la jàppale suñ xale yi, jàppale ñu ci projet yi, financé ñu. Pape Malick, bugg nañ projet, ñu ngi ci sa ginnaaw, ca kaw ca kanam rek.